Bari valeur ci la yónnee, ci la indi oto bi léegi nii ci guddi gi. Donc mu ngoog, oto baa ngi noonu, caabi jaa ngi nii ak man, këyitu oto baa ngi. Ma bëgg ñu pompe ko rek, désinfecté ko ak ñoom seen, jox ko sëñ Gana Messere. Sëñ Ablaye Diop xaas moo la may oto bi ci guddi gi. Voilà, donc këyit gaa ngi, caabi jaa ngi, boyet bi ko def mi ngi ci ginnaaw. Voilà, ñuy gërëm bu baax sëñ Ablaye Diop xaas ci taxawaay boobu la nga xame ni du ñu ne guléet. Walis bi it ba pomp nga, pompal ma, jamono neexul, duma laal lu xale yi laal, mag laa, pompal. Ok, waaw kay, waaw kay, pomp nga, pomp ma, na lépp dem. Jërëjëf, merci, jërëjëf Diouf. Donc yii Fatou Kiné Ndour moo indi ay wëlis yu bari, mënuñu indi yëpp, moo indi wëlis bi ngir ñu jox ko sëñ Gana Messere, di ay yóbbante yu bari yoo xamante ni jot nañu ko sànq rek, ñu ngi ko doon ibbi di ko wane. Waaye caabi jaa ngi, caabi ji, bagage yi ak wëlis bi ko def lépp a ngi nii pour Gana Messere. Jot nañu nag ay millions ak ay 500 000 yu bëri jóge ci ay Sénégalais, ay taalibe. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Mënuñoo lim ñëpp, waaye képp koo xam ne jàpp nga ci, ñu ngi lay gërëm bu baax. Dafa am nag sunu sang boo xamante ni mënuñu koo bañ gërëm,